Jaajëf Lamine, ba tey maa ngi fekk Tapha Mbeur, ñu koy wax Yantia.
Aca mi ngi noonu, gars yi organisé wu leen rek, ñu bàyyi kaw
Tapha, maa lay siyaar.
Ñu ngi lay ziar bu baax moo daan di ziar waa Sénégal, ziar àdduna bi yëpp quoi.
podium bi tuuti. Képp ku ñu bëgg a introsé, ñu dem ci ginnaaw.
Point de presse Boy Niang bi tey, la tant que Boy Niang di ñëw, nan nga ko gisee?
Waaw, nañu bàyyi kaw podium bi tuuti. Képp ku ñu bëgg a introsé rek, ñu dem ci ginnaaw.
Waa lii dañ ci kontaan bu baax a baax a baax, parce que tey lii boo xoolee intérêt làmb la. Parce que tey boo xoolee Pikine la xewee, Tapha Mbeur ñëw na, Papa Sow, ñoom Baye Mandione, Sokh, ñëpp tey bu ñu ñëwee, parce que ñoo bokk entreprise bi muy làmb, parce que ci la ñuy liggéey.
Ah, seen promoteur bi noonu
Yéen tey bu journaliste yi amee problème, yéen ñëpp da ngeen di jóg, mais ñun tey milieu làmb ñooy sàkku lenn, ñun ñëpp ñu boole suñuy doole ñëw ngir état bi xam ni jeunesse bi dañoo am problème, dañoo am lu leen métti.
moom mooy Mor Petit promoteur bi. Ana Pape Sarr,
Loolu moo indi tey suñu teewaay fii di kontaan ci Boy Niang, parce que lii lañ doon xaar ci ñoom.
borom Pikine bango.
Boo xoolee maa njëkk def vidéo wax ci loolu noonu, mooy tax ñoom bi ñu jógee tey def lii, man dama ci appuyer ñëw kontaan ci trop, parce que ñoom lu ñu am tey ci àdduna làmb moo leen ko may. Kon tey ñoom dañoo war a delloowaat loolu làmb.
Du ma balaamee Tapha Mbeur, du ma balaamee Balla Gaye, du ma balaamee ki nga xam mooy Siteu, parce que ñooñu def nañ seen wàll, Boy Niang def na tey, mais ñeneen ñu toog seen ruku waxuñu dara, te yaakaar naa bu ñu amee kër wala oto wala benn scooter, làmb moo leen ko may.
Aca mi ngi noonu, nan organiser ci kaw kilifa yi, nañu organiser ci kaw.
Lan nga leen di wax?
Waaw, ñooñu noonu tamit dañ leen di lancer waat appel rek, parce que tey lu ñu am ci àdduna làmb moo leen ko may. Kon tey làmb ñoom dañ ko war a delloowaat loolu. Mooy lan? Am nañ ay rakk yu bëgg a egg ñoom fi ñu egg. Rakk yooyu am nañ problème, bu ñu xëyee du ñu am lu ñu lekk, bu ñu xëyee du ñu am lu ñu fajee seen soxla, am ay njaboot yaakaar ci làmb.
Léegi nag buur mbër mi egsi na, comme ñi ci des ñëwagul, ñu defar toogaay bi, journaliste yi taxaw, Boy Niang dugg, ñu commencé.
Kon tey ñooñu noonu dañu war a génn kaasal seen rakk yooyu ngir tey solution am, seen rakk yi mën a bëre, ñoom ñu bëre.
Aca yéen ñi nga aca ñi nekk ci caméra yi nañu dem, mbër mi egsi na, ñu
Mais Tapha Mbeur, ban solution ngay teg yow pour ñu ubbi làmb ji?
Mais mesures yi bari na.
commencé programme bi. Waaw, ñi nekk ci caméra yi nañu dem ci caméra yi, ñi war a toog toog, mbër mi egsi na, ñeneen ñi ci des parce que heure bi dem jot na, dafa am ñu war a dem dugali seen image, nañu dem, du noonu père.
Tey mën nañu tegal ay mesures yoo xam dañuy takk ay masque, supporters yi laal gel, chaise bu supporter toog ñu tëb ñaari chaise, beneen supporter toog, xam nga. Mais loolu noonu tey su amul, loolu noonu su amul, ñu ñoom ñu tegal ñu mesure, parce que ñun bu ñu leen proposé day mel ni ñun dañuy forcer. Dañ leen di bàyyi ak seen xel, ñu defal ñu li nga xam te ne moom moo dal seen xel, ñun ñu bëre, parce que ñun tey amuñu beneen métier, làmb kese mooy suñu métier, buñ bëreewul dañuy sonn.
Waaw, nanu dem, Boy Niang ñëw, su ko defee ñeneen ñi buñ ñëwee fekke ko, ndax heure bi jot na, dafa am ñoo xam ne dañoo war a dem defi seen i image. Gora, ñoo ngi lay ziar bu baax.
Maa lay jaajëf.
Ñu lay ziar baax moo daan.
Mais acte bi Boy Niang def nii tey, mu mel ni am na fu ñu ko doon xaare, mais moom mu def ko koo xam ne seen rakk la. Lii yow ban yëg nga ci am?
Non, macha Allah, acte bu noble la. Man c'est la première fois sax mbëri woote man ma ñëw, ndax Boy Niang dafa am yëg, dafa jël téléphone am woo ma bisu guddi ne ma tey maanaam ñun mbëri ñoo daje fii quoi, wax li nga xamante ni moo ñu metti, wax li nga xamante ni moo ñu neex, xam nga. Kon nag dañ ñaan Yàlla sama borom rek ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, terminé ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Lépp loo xamante ni wax na ko fi rek, wax nañ ko fi. Yaa ngi dégg, gouvernement bi, président Macky Sall ak gouvernement am ñëpp, ñoom ñoo xam ñoo yor seen idée. Ñu xam ne ñun mbëri ay doomi Sénégal lañu, ñu xam ne ñun mbëri tey li ñu Yàlla wërsëg ci làmba yi doomu aadama yi lañ koy bokkal. Kon nag ñu ngi ñaan bu baax a baax a baax, lépp loo xam ni waxtaan nañ ko fi rek, bu soobee Yàlla moom président Macky Sall mu nangul ñu ko incha Allah rabbi. Ndax vraiment làmb ji instant bi xam nga si li gën a yor Sénégal ci la bokk. Ndax boo xoolee affaire immigration clandestin bi, mbër yu bëri dem nañ bëkki, mbër yu bëri ñii bëkki nañ dee, ñii dem nañ Espagne, ñii dem nañ fu nekk. Lan moo ko waral? Làmb ji ñu téye bañ ko ubbi, te vraiment loolu war na mën a ñàkk quoi. Nañ ubbi làmb ji mbër yu bëri. Waaw, loolu mooy secret bi.
Kon mbër ñu bàyyi la nga dem toog.
Am benn problème incha Allah, jaajëf waay.
Proposition lamb en huis clos bi, nan nga ko déggee? Mën naa ne.
Lamb loolu mën na ne bu ci sori sax, loolu pertement promoteur la.
Jërëjëf.
Mais lamb am ñaari mbër def ci biir géew bi, keneen new fa, loolu mooy lan? Loolu lan, loolu neexul.
Neexul, waaw.
Ah, loolu moo buñ ko jéem sax mën na nekk.
Mënta ne.
Waaw, mën na nekk.
Jaajëf.
Ok, lan ngay wax Matar Ba?
Mais ah, mais Matar Ba ñu koy wax rek, wax dëgg Yàlla mu jàppale mbër yi.
Matar Ba.
Bañ na ko ba gars yi di ko wax naa ka moom mooy ministre mbër yi, mais balaa ñoo gëm ni dañuy wax dëgg la ci moom, bëgg na mbër yi.
Sunu père Bourkhane ngi noonu, Pikine rek ko ñor lu làmb.
Lii nu ñaxtu tey ñi mu jàppale ñu si incha Allah rabbi, ubbi làmb ji.
Tey bu Boy Niang nekk loxo père Bourkhane, ñu ngi lay ziar, sunu père, sunu xarit,
Fii Yàlla moo yor feebar, moo Yàlla mooy rey. Feebar bi ku mu war a rey da ngay dee, ku mu war a rey doo dee. Nañu ubbi làmb ji. Yàlla moo yor ruu yi. Am na feebar yu reyee ne ci hôpital yi te du corona, te li muy jël corona jëlu ko sax. Nan bàyyi askan wi ñuy nax quoi. Yaa ngi dégg?
Loolu nga ko gisee?
Non, nan bàyyi askan wi ñuy nax.
na ci ñëpp jàpp rek.
Coronavirus Yàlla moo ko fi wàccee, ku ci war a dee da nga ciy dee, mais nañu ubbi suñu làmb ñun ñu bëri. Loolu mooy wax ci quoi. Ok, jaajëf.
Vous l'avez pas posé cette question.
Dama am chute bu bees.
Yaa ngi woon nañ ak dañ koy woo bu ñu toogee dans 3 semaines léegi yëpp seddaat ñu defar ko suñu génnaatee nii day bëri ci kii. Waaw, mais dara man dama def temps yi sortie